Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool fii ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Noo ngi ñaanal mbooleem sunu kilifay diine yëpp, di leen siyaare, di leen doolee ñaanal fan wu gudd wànd ak wér gi yaram. Di jiital nag ci kilifay diine yi Cheikh Sidi Makhtar. Ni ma koy faral di waxee rek, kilifay diine yëpp benn bopp lañu, kenn ko ci siyaar yi mel na ni matal nga siyaar bi ci mboolem kilifay diine yi. Kon ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare mboolem ummat rasulullah yi, di siyaare mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp. Mu mel ni nag dellu siwaat nañu ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala, gannaaw bu ñu leen gërëmee sant leen ci seen émission bi nga xam ne moo di jataayu mu kàllaf. Ñu leen koy baaxoo defal mu di Ibrahima Ndiaye, Sëriñ Bassirou Seck. Waxoon na leen ca jamono ñu weesu itam na leen daañu leen dellu si waatal benn invité bu ñu fi dalaloon, mu di sëriñ Abdoulahi Sarr, di taalibe sëriñ Cheikh Mbacke, xalifa sëriñ Abdoulahi Mbacke Daaru Rahman. Yàlla def na itam ñaanal nañu ko donte ak jotam matiwu ko, waaye nag askan wi ak doomu aadama yi jaral nañu ko, ndax xam na ne xam-xam xamle. Loolu moo waral dellu si waat na tey ci studio bi, ñu fas yéene àndaat ak moom tey, war a jëm nag tey ci benn thème bi nga xam ne ci kanam tuuti bu sëñ Bassirou Seck nuyoo ba noppi dinaa leen annoncé nag thème bi ñu war a waxtaane tey.
Di leen siyaare te di leen ñaanal ni ñu koy defee toujours, di leen ñaanal jàmm rek ak di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm. Gisee ñu yemal foofu sunuy wax it mooy dañoo gis ne jàmm dara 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 raw mënatu ko romb. Kon sëriñ Ibrahima, ginnaaw bu ñu nuyoo ba noppi rek xam naa kon dañuy daal di delloo kàddu gi sëriñ Abdoulaye Sarr, moom itam mu mën a nuyoo ak mbokk yi.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Bachir Ibrahima, maa ngi lay sant di la gërëm di la nuyu ci tànn gi nga ma tànn ma ñëw di la jàppale ci xëy na liñ fi wax dafa saf askan wi, moo tax tey jii nga waat ma ci jottali gi sax am na, waaye nag man soldaaru askan wi rek laa. Waxtu wu ma askan wi soxlaa rek, soobee Yàlla yonent bi ak loo mën a jàpp lu ne dama koy bàyyi, ndax man taalibe Sëriñ Tuubaa rek laa. Di nuyu nag sama yaakaar tey ëllëg Sëriñ Cheikh Mbacke Darou Rahman ak njabootu Cheikh Abdoulaye Mbacke gépp ak mboolem kilifa diine yi nga lislaam bi, di ki ci juddu sëñ Sidi Moxtaan Mbacke ak njabootu Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul gépp. Ibrahima, maa ngi sant di nuyu kilifa kër gi, di nuyu techniciens yi, di nuyu réalisateurs yi ak monteurs yi ci site bi nga xamante ne bi mooy Touba Al Azhar, toubaelazhar.com, di ci rafetlu rek waxtaan wi nga xamante ne bi thème boo yëkkati rek yow yaakaar naa ne njëriñal askan wi la.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, jërëjëf itam sëriñ Abdoulaye Sarr. Tey nag mbokk yi, ni ñu koy faral di waxee, émission bu nekk dañuy jël benn jikko ci jikkoy doomu aadama yi, ñu waxtaan ci sunu kemtalaay kàttan. Du ma noppee ka wax it di leen xamal na leen bu dee jikko ju rafet la yéen la, bu dee jikko ju mutta roy nun la, waaye nuy jéem nag di roy jikko ju rafet. Kon lu nuy wax noo nga ca biir wax ja nu itam. Xam ngeen ne am na jikko joo xam ne jiit bëgg nañu ko lool ci doomu aadama. Moom lañu fas yéene waxtaane tey, mu di teey. Teey dafa am solo ci doomu aadama, am solo goo xam ne baraana ñi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar tey ak ëllëg, ki ñuy gën a soxla ci seenu njaboot mooy ka ca gën a teey. Nga xam ne waxtu woo xamee ne mbir am na, suñuy laaj loola dañ naan laajal diw, ku teey la, lu mu la ca wax rek sewe faye ko bor. Nga gis ne kon diw mooma mën naa bañ a am xam-xam, waaye dafa teey. Diw mooma ñuy laaj mën naa bañ a nekk mag ca ñeñ koy laaj, moo ci gën a nekk xale ni gën caa néewi at mbaa ña ko ci ëppi at bari na, waaye ak teeyam nag mooy tax mu ci xam loo xam ne borom at yoo xamuñ ko ci. Diw mooma mën naa bañ a nekk sax koo xam ne dañ naan kilifa la, waaye nag ak teeyam moo koy may cër bu toll ni moom la ñuy laaj, lu mu wax loola la. Néewaane it nit ku teey di juum, ndax nit ku teey lépp lu muy def xelam la cay jiital soog koo def.
Moo tax ñaari nit ku teey du juum. Da ngay déggit léeg-léeg ci doomu aadama yi ñu naan diggante diw ak diw dey ku ne defare na ko, jubóowuñu, waaye xam naa ne daal diw bu ci waxee moom jubóo dina am. Xam nga lu tax? Diw mooma dafa teey teey goo xam ne dafay jëkk a teey ba xam diw lu mu jote ak diw ak ñoom ñaar lan mooy seen jikko. Ndax nit boo koy defaree ak nit da ngay jëkk a xam luñ jote, teg ci itam xam seen jikko. Ndax am na ñoo xam ne boo leen toppee seen jikko defaroo day yeex. Ñii dañoo bëgg ku leen jey, ñii nag mënewuñu jey. Kon sooy defaree da ngay xàmmee kenn ku nekk la nekk ca moom, te loolu teey la ko mën a mën. Ñaareel ba itam nit ku teey du gaaw a dugg ci nit ku koy tromper. Ndax tromper nag mooy juumloo. Ndax nit da nga ko gis mu mel melakaan woo xam ne da nga koy dugg bu baax, nga dem ba ci biir nga am cam réccu naan daf ma trompé, man diw bett na ma. Lu tax mu bett la mooy dangaa teeyul woon. Amaana boo teeyoon da nga xam ci moom lu tax doo dugg ci moom. Moo xam muy ku jigéen ki mu dugg ci góor goo xam ne ngir wàllu soxna di wàllu sëy, ñàkk a teey dëgg dëgg moo ko ci dugal, moo tax sëy ba du yàgg, du neex, fase ak xeex ak xuloo ci la ñuy dëkk ba sëy ba xëy tas. Lu tax? Mooy dafa teeyutoon ba xam lan mooy jikkoy waa ji muy bëgg a dugg këram. Ndaxam waa jooju itam mën naa takk ndaw si jël ko yóbbu ko, waaye ba mu ko yóbbu la noppee am jàmm, la mu foogoon ci ndaw si lépp ak lam ci yaakaaroon gisu ko. Su ko defee nag mu wan ko ginnaaw, dootu gis daraam, muy rëccu nag. Lu tax? Mooy dafa teeyul woon. Amaana bu teeyoon dana xam ndaw si muy bëgg a dugg ndax war na cee dugg wala ndax waru cee dugg, ndaw si man mooy kan. Wolof yi lépp nañu ko nee na jëf day taawloo rëccu waaye du ko caatloo. Jëf joo gis bu ci rëccu dee am ca mujj la koy am, waaye ca njëlbeen deesul rëccu, te lépp nag ñàkk tey ko indi. Ba tax na xam ngeen niñ koy waxee. Gannaaw nag tey dañuy ubbil nag Sëriñ Abdoulaye Sarr, tey mooy sunu invité niñ koy waxee, moom la ñuy jox kàddu gi ngir mu waxtaan nañu ci teey, ndax dañ ko yaakaare am ndox waaye ci nit la gën.
Bisimilah rahmaani rahim. Cheikh Ibrahima, ñoo ngi lay sant ci thème bi nga nu indil tey, ndax teey moom daanaka nit ki balaa ak nitee ma mat dëgg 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 day teey. Wolof Njaay nag mi ngi naan teey day ci ndox lañ ko séntu waaye ci nit la gën. Ndax li mu gën ci nit mooy nit bu xasee teey ku jaramaanu ci mbiram la. Ndax mag ñi dañuy wax naan diw ak a tey, mu na man de diw ragal naa ko ndax dafa teey. Ragaliwuñ ko ragal ngir loolu, maanaam teey gi muy teey mooy maanaam du dugg ci lu mu warta dugg, du tooñ. Ku teey du tooñ. Ku teey day am, day mën a jariñoo am xelam. Ndax teey dëgg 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 boo ko defee bala ngaa mën a dugg ci mbir da ngay waxtaan ak sam xel ci biir ba noppi, doog a mën a jariñoo la nga xamante ne bii moom la sam xel jox. Kooku teeyul mënoo ko. Dem na ba ci mag ñu njëkk ñi, waxtu nit masaan ñëw di labat seen doom wala ñuy labat seenub sët. Labat mooy maanaam di ngoro. Bala ñu laa may soxna si dañuy am bis boo xam ne bii dañuy wut poqe. Poqe xam ngeen ko, mooy wañu fàlle yooyu ñuy ëcc di ko def ci wëttéen. Bu ndikkee ñu lëjal ko ba mu lëj, natt yow mi ba xam sam xel ak sam dal, ba xam yow mi teey nga teey goo mën a lijjanti poqe bi te doo dagg wëñ gi. Ba dañ lay jox poqe bi rek ne la lijjantil ma ko te doo xam lu tax ñu jox la ko. Loola lañ ci jublu mooy natt ba xam yow mii am nga ak dal goo mën a teeye ba mën a lijjanti ëllëg buñ la joxee xale bii, buñ la lëj amee danga ko mën a lijjanti wala déet. Loolu bu ñu ko bàyyee poqe boobee nag nga ne ca di ko lijjanti, boo demee nga ndax day toll foo xam ne fii wëññee day jaxasoo. Boo teeyul ba dagg poqe googee, buñ dikkee ñu natt mag ña, bu ñu xoolee poqe ba gis fa mu daggee rek ñu xam xel ne yow mii kat teeyoo teey goo xam ne ëllëg ak si biir bu ñu leen joxee seen doom da nga leen ko da nga ko mën a muñal wala nga mën koo am dal goo xamante ne bu amee ci bu ne ci lëj-lëj wala mu ne ci jafe-jafe danga ko mën a lijjanti. Loolu lépp ci teey la bokk. Ku teey dana toll foo xamante ne bii maanaam bu histoire amee ba ci kër soxla nañ ko ci.
Ndax bépp borom kër boo xamante ne bi yor nga ak njaboot, yor ay soxna, yor ay njaboot, ñëpp tey di sosi ci yow, say jarbaat, say sët, say doom, say jigéen ak say soxna, ngay kenn ñu sosi ci yow di la wax ay problème, boo teeyul yaakaar naa doo leen mën a lijjanti, doo leen mën a teeti. Ndax kenn ku ci nekk bu dee soxla sa soxlaam ci yow, nga teey ne tekk di leen déglu. Kenn ku ci nekk bu waxee, boo teeyee bañ a teel a jëfandikoo sam xel, ba la jëfandikoo sa xalaat, lu may jëfandikoo sam xel, lu la sam xel jox rek, booyee boo nga jëfandikoo loola teey moo ko waral. Ndax dem na ba ci nit ki bu demee ba dugg ci loo xamante ne bi warut a dugg, bu waxtaanee ak am xelam rek, bu waxtaanee xolam, parce que xol moom du wax mukk naka dul noonu, tey du jëf naka su dul noonu. Lu la sam xel jox rek, boo ko jëfandikoo day mel ni yow mii kat buntub teey ubbil na la bunt, ndax may na la sago ak teey ak dal goo xamante ne bii mën ngaa lijjanti ci sam xel la lijjanti ci sa xol ba résultat bi nga bëgg xam ci ëllëg ak si biir ci lii ngay dugg, wala boo ci duggee noo ciy duggee, wala bu ma ci duggee lan laa ciy am, wala bu ma ci amee nan laa koy jëriñu, loolu lépp ku teeyul mënoo ko am. Kon tey ponk la boo xam ne bii lu am njëriñ ci doomu aadama la. Buñ doon sax ñu ne nit ki ki ko yar de ku teey la, dem na ba ci yar bi, ki ko yar ku teey la. Buñ ne ki ko yar ku teey la rek, teeyaa ngi googee ki ko yar yor ba yar ko ci, am na lu mu ko ca wàll loo xam ne ëllëg ak si biir du dugg lenn ci àdduna loo xamante ne bii lu koy indil jafe-jafe la mbaa lu ko dul indil njariñ la. Ndax waxtu woo mën a jariñoo sam xel rek, xamal ne ci ñi gën a teey ci nga bokk. Dem na ba ci mer, waxtu woo xuloo mbaa ngay bëgg a xeex mbaa ngay bëgg a def naka sa dul noonu, bu la Yàlla bindoo ngay ko tey, ku ñëw jàpp sa loxo ne la ma gis la rek, da ngay daal di bàyyi la nga defoon, ànd ak moom dem ca la nga xamante ne bii moom la lay déglu, lam lay digal, boo ko dégloo ba déglu ko mu leer la ne lii kat lim lay digal sa njariñ la, bu boobaa la nga doon bëgg a def da nga ko ne tegg fa suuf, xam xel ne yow mi kat teey moo la may lii tey ba jëye ji nga bëggoon a def, boo teeyutoon mën naa am nga boo ko defee ba noppi dana am loo xamante ne bii boo waxtaanee ak sa xel da nga ci am jeexiti xol. Kon Ibrahima, foofu laay yemale bunt bi ba dellu soit ci man. Bu dellu soité ci man rek ñu doog a seetaat faneen lañu liñ ci war a xalaataat, liñ ci war a yokk ci waxtaan wi. Kon Ibrahima, kon teeyangoo.
Jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Sarr, ni nga ko waxee rek noonu la ci teey. Teey baax na ci góor, waaye teey baax na ci jigéen. Gis nga teey ci lépp nag, dangay teey ci wax, bala ngaa wax li ngay wax nga teeylu ko bu baax, ndax dañu ne dafa am lu war ci wax, xam li ngay wax, xam fi ngay waxe, xam itam ñi ngay waxal. Loolu lépp nag ku teeyul mënu ko. Ñaareel ba itam, gannaaw boo teeyee ci wax, dangay teey, dafa dem ba ci sax booy dox nga teey. Xam nga fakkastalu ni muy amee ci aw làmmiñ noonu lay amee ci tànk, waaye boo seetee la koy indi dëgg-dëgg ci tànk ñàkk teey la. Ndax booy dox yàkkamti saw doxin, teeyoo ba teewlu fi nga war a jaar ak fi nga warut a jaar, fakkastalu da lay daal di yomb. Nga gisit ne bari na lu nit di def di ko réccu, am ci lu ko metti ca mujj ga, la ko yóbbee dëgg-dëgg mooy dafa teeyul woon. Dem na ba ci sunu bokk yi nekk bitim réew, da ngay gis ku bëgg a dem ak ñàkk a teeyam dugal ko ci mu dugg ci loo xam ne pertement la koy mujj jural, fekk lépp dafa teeyul. Waaye bu teeyoon dana xam ndax dem a gën ci moom wala ndax dem gënul ci moom, ak bu dee dem yan anam la war a demee ba àgg ci bismillahi rahmaani rahim, ñibbi si wet ak alhamdulillahi rabbil alamin. Loolu ko teeyee koy def. Teey ni ñu ko faral di waxe, ñaari nit bu ko defee du bari lu muy tuub di ko tuubal ku dul Yàlla. Nit ku teey ñaari du bari lu muy tuub di ko tuubal ku dul Yàlla. Waaye boo teeyee dee nag, koo waxal ñaari baat ñett jéggi ko, fa ñu ngi mujj mooy da nga koy tuubal. Ci tuub ngay dëkk daay man, da ngay mujj ñàkk xorom, ndax da ngay dem ba nga xam ne sax nit dana am lu muy lijjanti, war a jóg di ko lijjanti ji, nga jege ko lool di mbokkam mbaa ngay xaritam mbaa ngay dëkkandoom jusas ci moom, waaye la ngay lijjanti ji nag doo ko ci yóbbu. Ndax lu tax mooy buñ nee kan la bëgg a àndal, ñu ne diw, ñu ne diw, diw dafa téyul, diw moom bu demee dafa wax aw tojaanga. Xam nga loolu aw xas gënu koo ñaaw, diw fu mu dem wax fa aw tojaanga ngir lan ak ñàkk teeyam. Waaye ni ñu def mooy Sëriñ Basiru, Dégg nga Sëriñ Abdoulaye fi mu jaare. Damaa bëggoon nag ñu dem régie ànd ak sunu sponsor officiel bi muy Kool Touba, soog a dellu siwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamed Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah maam.
Waaw.
Dikkal naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah Kool Touba mi baax na fi kat. Sëñ Bassirou, dégg nga sëñ Abdoulaye Sarr ni mu waxee ci teey ak bunt bi mu duggee.
Waaw, jërëjëf sëñ Ibrahima, ni ma koy waxee rek, thème bu am solooti mi ngeeti bu yaatu. Sëñ Abdoulaye Sarr it wax ci wax ju yaatu. Ma ci biir seeni wax mu mel ni ni ma ko déggee tey daal, kon boo koy seet fay day mel ni mooy lépp. Ndax sëñ Ibrahima dem na ba ci ndox mu taaje sax te nëx te la ci nekk yàqu ko, ku tey bu agsee fekk ko ci nëxam mën naa ànd na ko teyam ba yëkkati ko ba naan te ndox ma du nëx, mu mën ko jariñoo. Waaye bu agsee ko rambaxam rek tey jóge na fa, boo ko songee rek dina ko jaxase, dootu ko mën a jariñoo. Yaakaar naa tey dem na it ba ci jeeg bu rambax lu mu togg mu xajam. Soo gisee nga tiim ñaw mi ñam bi commencé te jëfandiku, mënoo fexe ba jëfandikoo ko ngir suuf sa ca dem ak lu ne nga daj ko ca, xamal ne ko ko togg togg moo téyu. Waaye jeeg bu teey bu taalee cinam nekk càkku teeyam ba muy sotti, boobu ñam kenn du ko sax di ca daj lu ko yàqal. Teey dem na ba ci boo ko seeti ci rëbb yii nga xam ne ñoo génn ŋàbb seen fetal wala seen yat, ñoo xam ne ñuy rëbbi dugg ci àll ba di rëbbi. Yaakaar naa ne ku ca rambax doxoo ndànk, àndoo ko tey nekk ci biir gàjj beeg ñax mi di pañax pañaxi, rab woo jub mu jóg. Kon yaakaar naa da nga yendu ci àll ba ngoon te doo tax andiw rab, ndax boo teeyul doo ko fekk. Mu mel ni kon Serigne Ibrahima boo ko desee dafa mel ni tey daal boo teeyee dëgg-dëgg loo yootu téye ko, waaye boo teeyul daal loo yootu it xamal da ngay sonn waaye doo jàpp leen. Waaw, kon dafa mel ni boo koy seet mbir mi yëpp daal teey la. Kon daal tey lu am solo la. Kon Serigne Ibrahima ma delloo la kàddu gi, teeye ngoog.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck. Sëriñ Abdoulaye Sarr, ñoo ngi waxtaane teey.
Ibrahima, tey da nga xamul ne ku tey lu mu gis lu ne wërsëgam a nga ci. Ku tey lu mu gis lu ne wërsëgam a nga ci. Waaye koo xam ne kii teeyoo, loo gis lu ne loo bëgg bëgg te ñàkk tey dem na ba ci nit ñi ne ko lii kat diw lañ ko fi tegal, ñàkk tey tax mu xañ ko ko. Ku tey mooy ñëw rek ne tekk. Buñ ne tekk moom xel ni kii kat am nag tey am nag dal, ñu ne yëkkati loolee nga xamante ne bii ki yàkkamti moo ko moomoon ñu jox ko ki tey. Xam nga boo déggee wolof léebu ne yolaan mënut a jël muurum kàkkatar, ka rab yëpp kàkkatar ci gën a tey. Nu muy def benn par benn rek, jéego bu teg rek day dem jéego ba téye doo ko téye. Yolaan mi nga xamante ne bii ne moom dafa ne lu mu am lu ne gaaw ak yàkkamtee ko ko may, mënut a fexe fexe mukk ba jël yëf muurum kàkkatar. Pourtant kàkkatar fi mu ne nii Li mu war a am ci bis bi mi ngi koy am, li mu war a dund mi ngi koy dund. Lu ko may teeye ko ko may. Kon tey lu am solo la. Dañ ne ci ndox lañ ko séntu, waaye ci nit la gën. Ki xas teey dara jomb ko, ki teey dara jomb ko ci kër àdduna njaay. Ndax li tax dara jomb ko mooy da ngay bëgg fii dara tey, nga bëgg ndoog doomu aadama, yow Yàlla nattoo la nga tey, kay Yàlla nattoo ko mu yàkkamti, nga xam ne mooy ñàkk tey, dem ba dugg loo xam wala mu wax ci biir wax bi loo xamante ne bii moom leer na ma leer Yàlla ne moom moo ko xañ lii nga xamante ne bii cër bu ñu ko war a jox la. Mais yow mi ne tekki tey ci biir waxam nga segg ci loo xamante ne bii gis nga fa mu juumee moom, yow nga Yàlla may la xel moo dalee ak dal goo xam ne gis tànn nga ci biir waxam ba jubbanti wax boobu, yow nga ko wax ba ko war na may loolee nga wax ko, yow Yàlla yëkkati cër boobu jox la ko ngir tey. Kon tey lu am solo la. Tey dem na ba ci li ma la waxoon sànq rek, ci biir kër gi, surtout ci borom kër ku jiite njaboot, kuy jiite am réew, kuy jiite ak service, kuy jiite mbooloo, kuy tukki, kuy bay, lu mën a doon rek, teey mooy bunt bi, mooy base bi nga xamante ne bii ku ci teg sa tànk rek na la leer ci Yàlla, yàgg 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 fa nga bëgg a àgg da nga fa àgg. Waaye ñàkk teey moom loola, waaye ma lu mu la may lu ne ëllëg dana la xañ lu ko ëpp. Comme wax nga sànq ci sa biir wax ba di ko rafetlu, ndax dem na ba ci wax, ndax wax bi bala nga ko génne, xam nga fakkas da nga ne fakkastalu, waaye fakkatalu yëpp fakkatalu làmmiñ ci gën a garaaw, ndax fakkatalu làmmiñ dootoo ko mën a rattrapé, dootoo ko mën a jàpp mukk, dootoo ko mën a dabu. Ndax mboolem ñuy seetaan tey jii site bi, tey jii bu nu Yàlla dimbalee ba nu wax fi lu mën a jariñoo, loola njariñal askan wi la, sunu njariñ la. Waaye tey jii ñun ñii ku fi Yàlla nattoo nga wax fi loo xamante ne bii ëllëg ak si biir ci ñàkk a teye tax nga wax ko ba muy gaañ-gaañ ba kenn ku ci nekk ku ko dégg am ci ñaggi-ñaggi xol, wala nga am ci ne yow mii kat lii ñu wax gaañ na la wala laal na la, waa baat boobu dootoo ko rattrapé. Kon yal na nu Yàlla musal te may nu teey ak dal, ndax bu nu Yàlla mayee teel ak dal rek fi nu bëgg dëgg àgg danañ fa àgg. Te képp koo xamante ne bii yaa ngay jiite mbooloo, mbaa ngay Yàlla yëkkati am réew teg la ci sa loxo, mbaa ngay jiite service ak mbaa ngay jiite kër, mbaa ngay borom kër, mbaa ku mën a doon rek, yal na la Yàlla baaxee nga mën a amuk dal, dal goo xam ne gii da nga teey ba lépp loo xamante ne bii askan wa nga jiitoo teg nañ ko sa bopp bi, nga am xel moo ko mën a lijjanti ci kaw tey ba ñëpp mën cee jëriñu, mën cee gis seen bopp. Kon Ibrahima, tey lu am njëriñ la. Yal na Yàlla may dégg ak topp jaayante bi ak Sëñ Tuubaa. Jërëjëf Ibrahima. Kon ñu delloo la kàddu gi nag nga waxaat, ndax wax bi yaakaar naa ne kon baax na. Sëñ Bass.
Mën nga tàggatoo.
Waaw, kon rek ñoo ngi leen di tàggu, di leen dox daje beneen yoon, te di leen xamal ne waxtu woo xamante ne bii rek Ibrahima soxla na ma, man danaa dagg sama jot, dagg sama lépp, ñëw kéemtalaay kattan li ma Yàlla baaxee ci wàllu xel. Xëy na sax sama xel rafetut, waaye nag ci li ma Yàlla baaxee ci sama xel mu ma yaakaar ne rafet na, ma mën koo baaxee askan wi pour askan wi mën cee gis seen ba mën cee jariñoo. Te man nag doonu ma lenn lu may ndongo as taalibe si borom Daaru Raxmaan rek. Kon Ibrahima, kon rek ñoo ngi lay wax jox daje ba beneen yoon. Kon waxtu woo ma soxlaatee rek, yaa ngi ak sama numéro téléphone rek, nga woo ma heure boo ma woo ak fu ma mën a ne rek, bu soobee Yàlla yonente bu fekkul ma génn rek, boo ma woowee dinaa mën a ñëw incha allah rabbi.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, jërëjëf Sëriñ Abdoulaye Sarr. Mu mel ni waat déglu borom xel lu am solo la. Seen ñaari wax yi, yéen ñaar kenn ku ci ne nga am fu ngeen korose foo xam ne boo koy seet daa mel ni mëneesoon na caa tibbaat beneen émission bu yaatu, beneen thème bu yaatoo yaatu yaatu, muy ci fi ngeen waxee ci fakkastalu làmmiñ, fakkastalu tànk. Am na fu may waxe naan waxe nga mel ni lu ñu wëtal, lu deetul jot si xalamal bu baax a baax door koo wëtal ba bu demee rëccu du am. Te loola kon ku teyee koy def, waaye ku teeyul mooy wax ci làmmiñam loo xam ne rëccu lu rëy dina fa am te dootu ko mën a dabu ji. Kon jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye. Kon ñu ngi tàggu suñ mbokk yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom, ñu sopp jotaay bi lool di ko faral di seetaan. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm fu ngeen mën a toll. Jërë ngeen jëf, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko boole barke Borom Tuubaa. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima.
Jërëjëf Sëriñ Basirou Seck, jërëjëf itam Sëriñ Abdoulaye Sarr. Noonu nga ko waxee ne waxtu woo xamee ne soxlawaat nañu la rek yaa ngi wat jataay bi, du Ibrahima moo lay soxla rek, moom ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan. Ndax damay faral di wax ne Nit ku bëgg boppam, fu ñu koy waxee lu bokk ci boppam da cay sawar. Te li ñuy wax dañu koy wax ngir mooy sunu cosaan. Li nu xam mooy teey ak li nga xam ne wax nañ ko, te mooy nit koo xam ne dafay ànd ak dal, nit koo xam ne itam dafay maandu. Kon defe naa ne yooyu ci jikkoy doomu aadama la yoo xam ne bépp doomu aadama boo xam ne bëgg nga ci jikko yooyu, moo xam mu nekk ci yow nga bëgg mu yokk, moo xam nekkutoon ci yow nga bëgg mu nekk ci yow, fu ñuy waxtaane loola fu ne. Kon defe naa ne loola doomu aadama yi ñoo koy sàkku. Kon site bii nga xam ne mooy alazhartouba.com, doomu aadama yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ñoom, yaakaar naa ne incha allahu ci kanam tuut danañ gis ne site bi dana saturé, li ñuy wax saturé danay fees lool. Ndax it ñi bëgg seen bopp bari na, ñi nu gën a xam waxtaan wi sax bari na naam, xanaa jot gi moo leen ko dul may, waaye nag jotuk seet ko ak déglu ko moom mën nañu koo am. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Abdoulaye, ni nga ko waxee noonu la, sëñ Abdoulaye, danañ la soxlawaat, du yàgg sax, ndax am na thème boo xam ne war nañ koo waxtaanee, te thème boobu itam taamu nañ la ci nag lool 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 lool. Kon defe naa ne léegi nga ne fii ak i fan wala fii ak i weer danañ la téléphoné, incha allahu, woola ngir nga ñëw ci thème boobu nga xam ne it téléspectateurs yi doy la guñu, waaye faaw nga jàppal leen ci. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax ñi ñu àndaloon ci waxtaan wi, mu di Serigne Bassirou Seck mi ñu baaxoo àndal, ak Serigne Abdoulaye Sarr, taalibe Serigne Cheikh Mbacke, xalifa Serigne Abdoulaye Mbacke borom dër bi, ak ci ak Ibrahima Ndiaye mi ngi koy présenté. Équipe technique bi nag ñu ngi ànd ak caméraman ki nga xam ne mooy Maam Thierno Faye, réalisateur ñu ànd ak Serigne Souhaïbou Mar, reçu ñu ànd ak Serigne Lamine Touré, ci montage bi itam ñu ànd ci ak Serigne Souhaïbou Mar mi ñu duppee Cheikh Souhaïbou Mbacké radiyallahu taala anhu. Ñu leen di ñaanal nag yéen ñi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ak noonu mucc gu ànd ak xéewal, yàlla na yàlla defal na ko bi jaay te di wujjoot. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.